Ba loolu amee nag ci la lii ñuy duggee tariixul iraada, mooy at muridisme daal di feeñ nag. Sëriñ bi nag gaa yi desoon mu sooboo ñoom ci fas yéene di leen tarbiya, yéege leen yeggale ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Ci loolu la yaxal wone ni ndigal yi mu joxe nii daf koo jëlee ci ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax kat moom mooy mujaddid bi nga xam te moo war a yeesalaat diine ginnaaw ba mu ràppee. Loolu mooy mujaddid daañ ci ñëw. Ci la wax daane wa min ajaibi ibni abdillahi salla alayhi bi salaamillahi baaxin adaa ardahu bi lawliya ila alqiyamati wa kullun waliya wa kullun waliya. Bokk na ci kiimaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di julli ci moom, daane bokk na ci kiimaanam sunu Borom subhaanahu wa taala day desal suufam si ci ay wàllu yoo xamante ni nii ku nekk ci ñoom bu yemal xamee taxaw day ñoŋal diine ji, day ñoŋal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bidaa ak lépp lu ko yàq. Moo tax mu ne sunnatuhu wasaanaha an bidaai tabshiruhu xadimahu bi fasdaai. Waaye mu ci loolu, waaye bokk na ci kiimaanam yi man mi nga xam te maa takkoo garaatu xadim di ko liggéeyal liggéey boo xamante ni amu sikk, liggéey bu sell la, bu laab la, bu rafet la, liggéey boo xamante ni ci laa jeex sama dund gépp. Damaa bëggal ci ne ma fas daa. Xam ngeen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njëlbéen wooteem alquran da ko waxoon ne ko wa anshir ashirataka al-aqrabin, te kuy woote ku ne foofu nga tàmbalee, sa biir kër nga tàmbalee, ndax wolof di wax ne digle sangu bala digle sangu ci ba nga amum cet, waaw wala ngaa nekkee ne sangul yow sangul ba set wicc. Sëñ mi tàmbalee ci ay bisharaat ak ay isharaat yoo xamante ni mooy def ci xol yi bëgg Yàlla. Loola moo nekkoon anshir ashirataka al-aqrabin. Waaye nag yonent bi daal ne ko fas daa, bu daal di xar nag fas yéene woote nag, ci la wootee wax kàddoom yooyu ma junjoon léegi nii. Moo tax mu ne yonent bi saa da ko dégg daa ne ko bi, moo tax mu ne amarahu salla alayhi llahu fi l ali wa sahbi wa man walahu bi an yuallima al muridina wa man yaqbalu minhu nusxa min ahli zaman wa annahu awsalahu an taxliya li rabbihi mubashiran bi taxliya. Bokk na ci kéemaanam yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk na ci kéemaanam bi mooy digal na xadimam bii di si Sëriñ Tuubaa ne ko na xamal gaa yi ko topp, daal leen tuddee ay muridin. Kon lafzu al iraada, baatu al muridiyya foofu la bàyyi ko. Ak képp koo xamante ni day nangoo sëriñ bi digal ko ci waa jamono. Te yonente bu kat moom mooy ki nga xamante ni moo ko yeggale ci Yàlla, jaare ko ci taxliya ak taxliya. Taxliya mooy lan? Mooy fekkoon ci xolam ay ayib ak i gàkk-gàkk, fekkoon ci ay lisaanam ay afaat, mu dindi ci moom loolu ba mu set wi ci takkaayal ko ay ngëneel. Loolu mooy taxliya. Waaye la mooy taxliya? Taxliya mooy ba mu dindee ci moom jikko yu ñaaw yooyu ba pare ràngal ko ay garaat ak jikko yu baax, loolu mooy taxliya. Parce que espace bi du mënta am barab moom dañ koy raxas ba mu set, ndax boo ko raxasee ba mu set boo ci defu dara eera cee dugg, te lu set kat buñ ci duyut day yomb a tax. Moo tax xol buñ ko dindee, dañ ko sàngi ba mu set wicc ci ay ayib yu ñaaw, dañ ko duy moom fees dell ak i makaarim ak ay axlaaqul xamida. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam foofu la jaar ak moom. Ba pare nag daa nekk digalal sa taalibe yi yar leen ci himma ju kawe, waaye nag bu leen yar ci njàngum neen. Ci loolu la ko yonent waxoon ne ko rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat. Yara sa gaa yi ci yitte ju kawe, waaye bu leen yar ci njàngum kese, parce que xam ngeen ne xam-xamum neen moom bariwul njëriñ, waaye xam-xam dëgg-dëgg balaa am njëriñ faaw mu am jeexit yoo xam te moo lay bàyyi ci xol bi, ci xolub aji xam ji. Moo tax waykat bi neen woon wa ilmu sil anwaari fi jinaanihi wa ilmu sil awzaati fi lisaanihi wa inna unwaana ulumi din bi sidqi wal xashyati wal yaqini. Xam-xamu gaa yi ragal Yàlla yi dëgg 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 ci seen xol lay balloo, waaye xam-xam gaa yi nga xamante ni ay moykat Yàlla lañ, ay tooñkat lañ, ci seen làmmiñ rek la yem. Xam-xam màndagam xam-xamu nii dëgg-dëgg ngay nekk ci dëggu ak ragal Yàlla ak am kóolute ci Yàlla. Kon woote baa ngi noonu, mi ngi amoon kañ? Ginnaaw faatu sëñ Maama Anta Sali ba tax na at, xam ngeen sëñ Maama Anta Sali mi fi bàyyi ko ci atum 1299 ci 29 ci weer Muharram. Loolu nag ginnaaw ba loolu amee, xam ngeen ne ci la sëñ bi doog a commencé woote. Kon bu fekkente si maanaam sëñ bi bàyyi ko 1299, kon nag naa 1301 wala 1300 ci la woote bi tàmbali, 1301 sax, 1301 ci la sëñ bi wax woote boobu ama assasine, atum asas 1301 ci la sëñ bi woote bi almuridiya. Woote bi nag lim làmboo leer naññi te mooy tariixul iraadati. Lu la koy xamal ci biir waxam ci bi an yuallima al muridina al murid. Murid nag mooy ko xamante ni Fii nekk na ci moom iraadatun, ak nammeel ci boppam moo nekk ci moom. Lan mooy iraada? Daañ ci ñëw leeral ko ci ni ko borom xam-xam suuf yaa ngi ciy déggee, waaye njëkk ñu ñëw ci loolu nañu wane tuuti rek sëriñ bi fan la yóbbu woon gaayam yi, ndax bañ bàyyee wutu xam-xamu kese topp ko, ku la xañ ku la tere xam-xamum neen xanaa war na laa jox lu ko gën, la ko gën lee leen jox. Waaw, te mooy li ma waxoon léegi, mooy màndarga mi nga xamante ne xam-xam moom lay def ci nit dëgg-dëgg, te mooy ragal Yàlla ak dëgg ak yaqiin ci lépp loo nekk. Sëriñ bi ci la commencé nag soo boo gaayee ci yoonu tarbiya boobu ci yitte ju kawe jooju, soob leen ci di leen jox ay awraat. Boo demee ci an-nafhatu miskiya fi siirati al-makkiya ca téere ba waaja ba mi leeral sëñ bi jaar waay bi nga xamante ni jaar na ca ak taalibe yi, wane na ne ci njëlbeen mi ngi leen doon yar ci wirda woo di wirda qaadir, bari woon na lu mu ko daan joxe lool. Ginnaaw bi mu jël wirdu woo nga xam te mooy wirda ak tarixa, wirda ak tijaaniya ak wirda chazili, ndax xam ngeen sëñ bi wirdu yëpp liggéey na ko. Waaye nag xam ngeen ni ci biir tasawuf daa am lu ñu tuddee al aqs bi taalluq, am lu ñu tuddee al aqs bi tabarruk. Wirdu wi nga xam te mooy wirdu xaadir moo nekkoon wirdu yoo xam ne da ko jëloon aqsan bi taalluq, ci la aju woon, nga xam ne suñu ab xaadiri yu tariix la woon, mu sa nekk tijaan yi. Waaye nag jëloon na wirdu tijaan, waaye dakaa jëloon aqsan bi tabarruk, moo dakaa jëloon di ci barkeelu rek, waaye jëlu ko woon bi taalluq, déedéet. Waaye nag li tax mu mën a tarbiya nit ci biir tariixa tijaan, mën kaa tarbiya ci biir tariixa xaadir, mën kaa tarbiya ci biir tariixa naqshbandi, mbaa biir tariixa bu mën a doon, loolu mooy bi mu àggee ci maqaama alwiraasatu. Parce que seexu yi nga gis nii amul ci kenn koo xam te lu ne sa biir tariixa buñ jëlee sa wirdu la ca nekk la ca gën a bari nekku ne yaa ko indi, déedéet, nekku ne yow la ko yonent bi saa sallam ko jox, déedéet. Waaye nag da nga ci am ndigal lu bàyyi ko ci yonent bi saa sallam, comme ki nga njëkkoon yoon ni mu ci amee ndigal lu bàyyi ko ci yonent bi saa sallam. Masala ma jox la exemple ci tariixa tijaan. Ba ñëwee ci tariixa tijaaniya, seen wird daf cee bokk li ñu tuddee salaatu fatih, te gis ngeen ne bokk na ci li ñu gën a fonk. Waaye gis salaatu fatih boobu noonu du Seex Ahmad Tijaani moom la ko yéen saa sam njëkk jox, déedéet. Waaye boo demee sax ba ci biir al-Jawaahirul Maani da nga fekk Seex di leeral loolu, fan la jëlee salaatu fatih, kañ la ko jël ak lan moo ko ci saxal. Seex daa bëggoon yéen saa sallam daan di wër yaa xam ne ay salaat boobu gis ñu wax ci ay tiyaaba yu bari, mu jàpp ko ñee ba jàpp salaatu fatih, ki gis tiyaaba ju bari yoo xamante nii wax nañ ko ci tax mu jël ko, di ko wér, di ko wér, di ko wér, di ko wér ba bis mu gis ci Dalaa'ilul Xayraat, su ma jum yaakaar naa Dalaa'ilul Xayraat la, loo xamante ni day wun dañ ca wax tiyaaba joo xamante ni daa mel ni moo ëpp lu mu gisoon ci salaat fatih, mun na salaat fatih ci la gisee yéen saa sallam, yonent bi dëgër, yonent bi dëgëral ko ci salaat fatih. Te ko laaj ne ko lan mooy ay tiyaaba ak yonent bi wax ko, xam ngeen ci lay limee ngëneeli salaat fatih bay wax dayo bu mu am ak ki ko jàng yool bu bari moo xam ne dana ko jam. Kon loolu firnde la ci nekk nekku ne salaat fatih ci moom la njëkk wàcce, déedéet. Waaye daf ci am isnu lu bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sañ cee yar ay taalibeem, ni ki noonu la ci sëñ bi amee isnu. Waaye ni ki noonu la sëñ bi amee isnu ci mën a yar képp ku mu bëgg a yar te war koo jaarale ci biir tarixa alxaadir yi mbaa ci biir tarixa tijaan yi mbaa tarixa bu mën a doon. Parce que aadaan yi du caa gën a sëriñi tarixa yi ñoom ñoo ko joxe de, waaye ci Yàlla lay bawoo jaar ci saa sallam doog a ñëw ci képp ku mu ñëw. Te képp koo xam te ni dangaa taxaw ci maqaama alxutbaaniya bi di waaris doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku day am sañ-sañ bi, day am sañ-sañ bi, ndax moom mooy tëbbukaayu waa jamono. Nga xam te ni saa su ma ñëwee tëbb ci moom la koy jàllale, moom mu jàllale ko ci moom, mooy goccoo bi nga xamante ni mooy central bi, mooy central bi nga xamante ni mbir yi ci moom lay bawoo di rogalaat ci di toq ci képp ku muy agsi ci moom. Moo xam kooku xilaafatu la ci tarixa bu mu mën a doon, mbaa sax aju ci tarixa ak ci lu mën a aju. Moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, tarixa boobu nag ma waxoon noonu ci njëlbeen daa tarixa al irada nga xamante ne mooy ña ca askano ñoom ñu tuddee al murid. Dinaa ñëw ci baat bi al iradatu ak lañ nam ak yoon bañ mën a jaar ba am ko ak taxaddiyaat yi, loolu daa ñëw ci kanam léegi incha allah. Waaye tamhid bu am solo bi ñu defoon fii lay feeñee. Xam ngeen ne sëriñ bi bi mu wootee daa woote woo al irada, tarixa irada. Daañu leeral irada léegi mooy lan. Waaye léegi nag waa ji diglu moom bu fekkee dafa laaj daal ne waa kon xanaa kon kooku moom daa andi lu bees wala daa génn diine wala dañ naan ko déedéet. Ndax sëriñ bi daa teel a xam ne al ilmu inda al ulamaai yanqasim bi zahirin wa batinin sirran kutim zahiruhu almuslu lil amali wal batinu almuslu lil ahwali.
Fa awwalun bismi tafaquhin du'i wa daani anhum bi tasawufin wa'i thumma taqdimu lfata alfiqa ala tasawufin wujubuhu qad jala. Faman ila ixlaali awwali dama halaka fi dunya bi xukmi ulama wa man yakun bi thani daa ixlaali yahliku abadan bi xukmi dil jalaali. Daa xam le ne xam-xam kat ci ñaari xeet lay séddale ko: xam-xam boo xam ne dafay yéwénal mbiri biti ak bi yéwénal mbiru biir yi. Xam-xam bi yéwénal mbiri biti la ci jiitu nag mooy jëfee, mooy wéetal Yàlla. Waaye ginnaaw bi nit ki amee ak wéetal Yàlla pare, ci lay jéem a yéwénal mbiri biteem. La ko yéwénal nag mooy mu fexe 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 ba jàpp ci ndigal Yàlla yi, santaane Yàlla yi, te loolu mooy fiq. Fiq di ñaari xeet: fiqul ibaada ak fiqul muamalaat. Fiqul ibaada mooy jaamu yi ngay jaamu Yàlla, li ngay def Yàlla tax. Jaamu yooyu loolu la ko peeg, nga tàmbale ko julli, jaar ci koor, jaar ci natt azaka, jaar ci aj Maaka ba mu jeex, la ko peeg yooyu yëpp ñoom lañu tuddi fiqul ibaada. Fiqul muamalaat mooy jëflante bi nga jëflante doomu aadama yi ci kaw suuf, la ca at la ca aju la koy atte, moo xam denc soxna ak atte yi ci aju, moo xam jaay ngeen ak la ci aju, moo xam gaañ nit ak la ci aju ci wàllu diya ak bu waree fayu naka la war fayu ba mu jeex. Dañ koy alxasaas ak bépp jëflante bu ñaar war a séq la ci aju. Kooku mënta ñàkk ci jaam bi mu taxaw ca te mu matale ko, mu am wàccuwaay bu am solo ci biir woote bi tarixul iraada. Waaye sëñ bi teel a leer ci njëlbeen daan ne pour wan ki nga xam te ni moom mooy topp am mbindam ci ne man andi mu lu bees de, waaye damaa fekkoon diine ràppoon, te diine nag ak ràppam moom loolu li xadis moo ko saxal. Yonent bi saa wax na benn xadis daan ne inna Allaha yabaatu li haati l umma ala rasi kulli miati sanatin man yujaddidu laha diinaha. Li bopp 100 at bu nekk Yàlla dana yebalal diine jii nii koo xam te moo ko yeesal. Ñu ne nag diine du moom du musa ràpp, waaye nag dégg-dégg ni doomu aadama yi moom mooy ràpp diine moom. Innaa nahnu nazzalna zikra wa innaa lahu lahaafizuun, ñoo koy wattu, ñoo koy aar, daa bokk ci aaru Yàlla ci diineem ji mooy bu bépp 100 at yu nekk diine dana ràpp ba àgg foo xamante nii dana laaj ñu yeesal ko, Yàlla yebal koo xamante bu ñëwee da koy yeesal. Gox bi mu wootee ña fa nekk ñëpp dañ koy war a wuy ji, ku ko wuy ji wut sab cër dëgg-dëgg mën naa bañ a mat. Xam ngeen ne loolu moo waral kilifa yu bari ñëw wuy ji woon Sëriñ Tuubaa bi ñu agsee daanaka jàppoon nañu kenn rawu leen ci Yàlla. Waaw, moo tax ngeen dégg sax ñeneen ñi ci gaa yi sëñ bi ñëwee sëñ bi da leen di seede na ñii da leen Yàlla di rawee ci Yàlla, leen nit di rawee ci Yàlla du doon lu muy def de, waaye ngeneelu Yàlla rek lay doon. Waaw, fadlu taxsiis lay nekk, waaye du nekk ngeneelul jëf. Ku mel ne sëñ Daaru Asan Njaay, loolu Yàlla loolu sëñ wax na ko ci moom, ndax mën a jaam Yàlla ku metti la. Am na ci ñooñ jàppoon nañ ne jarul ñuy ñëw ci sëñ bi sax de, am na ci ñoom ñuy ñëw ci sëñ bi de ay masala leen fa indi woon. Waaw, ndax fees nañ dell ci wàllu xam-xamu zaahir, te jàppoon nañ ne fees nañ dell ci baatin, fekk la leen mottali dëgg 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 ki war ubbi seen xomb dëgg dëgg yor seen caabi. Waaw, daje gu ñoo moom de, kooku mooy borom jamono, mooy waaris bi nga xam ne moo doon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci maqaama bi. Ku ko wuyu si wut sa dara bu baax, foo mën a nekk ci kaw suuf, foo mën a nekkee wàllu wi ci kaw suuf, parce que wàllu wi seen gisante ëppante na ñuy jàlloog nit doo kaa mën a gis déedéet, paas nañu foofu. Li ko firndeel mooy Seydina Umar ibn Xattaab ba nga xamante ni yéeg na ci kaw minbar bi di xutba, saariya ca bilaadu Farise noonu di ko yootal, mu naan ko laqatul ci doju arme bi ñëw ba mu naan ko laqatul ci doju saariya fu mu toll, Seydina Umar fu mu toll di ko seen, te ba mu waxante mu da ko dégg. Loolu mooy gisu awliyaa yi, awliyaullah yi, gis gu fenq la, gis gu bëtt la kiiraay yii ñu xam nii nga xamante ni dégg nga sun xawaasul xam sa yii ñu sukkandiku rek moo tax suñu gis mu du sori. Waaye bu ñu góorgóorloo ba suñu xol yi feq, bët ya ca am daal di feq, su boobaa suñu gis dana ëpp lii de. Kon bi sëñ bi wootee daa woote leeral daan lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatuhul gharra wa inni Ahmadu. Man de ñëw ma pour indi bees, waaye damaa ñëw pour sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amee dafa fenq, dafa leer, dafa sell laab. Waaw, dégg ni di commencé yàqu, moom laa ñëw pour defar ko, waaye ñëw ma pour indi bees de. Waaw, kon kooku mooy Sëñ Tuubaa. Woote baa ngi noonu. Woote bi nag comme woote bi diine la, woote bi sunna la, beesal la. Kon faaw dafay am yoo xam ne du ci mën a ñàkk, te mooy ñett yi nga xamante ni ñooy jëmmal diine. Te suñ pàttee nañoo xam ne wantabihu fi anna diina Allahi aqsaamuhu jiimun bila ishtibaahi, awwaluha al iman wal islaamu baadahuma al ihsaan la tanaamu, fa awwalun yasixu bi tawxiid wa daani bi tafaquhi al mahid xamidi wa sixatu taas bi tasawuf al jamu waajibun bila tawaqufi ka annama tawxiid fi dil xaali ruuxun li diini laahi jël jalaali. Gaa yi yeewu leen, Ngeen xam ne diine Yàlla ji ci ñetti mbir rek la mën a taxawee. Bi njëkk mooy al imaanu, bi topp mooy al islam, bi topp mooy al ihsaan. Mu joxe exemple ci wàccuwaay bi ñu am, mu ne boo jëlee diine def ko muy jëm, ne ruux ga mooy tawxiid, ka annama tawxiid fi sal xaali ruuxun li diinillaahi si jalaal. Waaye nga ne ko li jëm mu ne al islam, wa jismul islaamu wal ihsaan libaasuhu alladi bi yasdaanu. Nga ne ko li ihsaan moom kon ban njëriñ la am bu fekkente jëmm moom bu ci ruux nekkee de daal di mat sëkk di nit? Mu ne waaye nag génn dox, génne dox ak taati neen yooyu ñëpp ne ko dox ba de kenn dutu ko wooyee ci nit, waaye dox lañ koy wooyee. Aha. Mu ne kon balaa mën a jekk ba taaru génn mën a jëflante ñëpp, ñëpp naw ko, moom ñëpp naw ko, jox ko cër bi mu am, faaw daa solo yére. Allahu akbar. Moo tax Alxuraan daa ne wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Benn ay mu wax ne wa libaasu taqwa daalika xayr. Suuf yaa ngi dañ naan libaasu taqwa mooy al libaasu bil wara, mooy takkaayoo sàmm ak ragal Yàlla ci biir ak ci biti. Kon sëñ bi teel nañoo won diine ji bu baax a baax baax, teel nañoo won bu baax a baax wooteem bi ne tarixu iraada la. Nga ne ma waaw, tarixu iraada moom sëñ bi mooy lan? Man la waaw, al iraadatu de suñ ko bëggee xam, ñun duñ ci doy rek ñu wax ci suñ xam-xam bopp daan iraadatu mooy nangam, déedéet, waaye dañuy seetu nit Yàlla yi, seeti borom xam-xam yu mag yi, ñu wax ñu lan mooy al iraadatu. Tey nag ma tànn leen ci gaa yu baax yooyu, borom xam-xam yu mag yooyu, Sëriñ Abdul Xaadir Jiili borom Baxdaad. Am na benn téere boo xam mi ngi ko tuddee Alxunya, Alxunyatu li taalibi tariqil xaq. Téere boobu ñaari xaaj la. Xaaj bi njëkk ba waxtaanee na ci lu aju ci wàllu fiq ak lu aju ci wàllu tawxiid ak firaq yàgg ya ci aju. Xaaj ñaareel ba ca biir nag waxtaanee na ci li ñuy tuddee tasawuf. Ci biir tasawuf xam na ci la mooy al iraadatu. Ngi ñu ñoom Sëñ Abdul Xaadir bu ñu ko laajee ne ko al iraadatu mooy lan, mu ne al iraadatu fa tarku ma alayhi al aada. Waaw, nee na al iraadatu tarku ma alayhi aada, neen iraada mooy li nga xamante nii nit ki baaxu na koo def, na ko jël sànni ko, bàyyi ko te dëgmal Yàlla. Ñu ne ko wax na gën a leer, mu ne wa taxqiquha nuhudul qalbi fi talabil xaqi subhanahu wa taala wa tarku ma siwa. Dëgg-dëgg iraada mooy sa xol bi ci boppam bëgg gi mu bëggoon àddina dañ talu ci ba set wicci, nga commencé sentir bëgg Yàlla. Buñ lay wax àddina sax dalay soof, ngay jëppi ki la ko wax. Sëñ Abdou Xaadir daal di kon dañu leeral ci biir Alxunya, boo demee ca xaajum ñaare ba ca xëtu 269 fa la ko waxee, kitaabu aadaabil muridina min alfuqaraa saadiqina saaliki tariqi suufiyati alladina saffaw an il ahwaai almudillati wa amsaku an il axlaaqi radiyati, bam jeex daal. Fa adxalu fi zumrati al abdaali wa ahli alwilayati wa tasawuf bil ayniyati ala wajhi al iqtisaar wal iqlaali xashyati saamati wal malaal. Ci buntu boobu ci li waxee la mooy al iraadatu, la mooy murid, la mooy muraad, mooy ñett yi nga xamante ni ñooy mat ñu doog mën a xam dëgg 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 tariixa woote Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Te li tax ma tànn ko nag jël ko mooy ni mu xamle al iraada, Sëñ Tuubaa da ko indi ci biir ay xamleem de. Waaw, Sëñ Tuubaa nee na xaqiiqatul muridi inda saada tarkul murid, xaqiiqatul iraada inda saada tarkul muridi ma alayhi al aada. Dëgg-dëgg sàng yu baax yi bu ñu waxee al iraadatu, tariixul iraada liñ ca nam mooy waa ji nga xam ci iraada ci la nekk, mu bàyyi lépp luy aada. Te xam ngeen loolu mooy dëppoog li Sëñ Abdou Xaadir wax ne al iraadatu fa tarku ma alayhi al aada, mooy bàyyi aada. Xaqiiqatul iraada inda saada tarkul muridi ma alayhi al aada, loolu leer na. Sëñ Abdou Xaadir daan ni fa ida taraka al abda al aadata allati hiya xuduudu nafs wal uxra wa tajarradat xiina idin iraadatuhu fal iraadatu muqaddimatu ala kulli amrin summa yaqibuha al qasd summa al fi'lu. Mu ne bu fekkente waa ji daa bàyyi jaamu Yàlla yoo xamante da koy teg ci xuduud ma, da koy teg ci bànneexu bakkan kese, bàyyi aada, bàyyi sàkku lu dul Yàlla, nga xam ne moom sàkkootu sax àllaaxira déedéet, waaye Yàlla yi neen lay sàkku, xam ne moom jëmmi Yàlla ci boppam moom la bëgg, kooku la iraadatu mat ci xolam. Mu ne fal iraada muqaddimatun ala kulli amrin, lépp lu mën a doon iraada moo ci njëkk. Su ma yaqibu al qasdu, bu iraada jàllee nag léegi nag xas doog am. Nit ki bu fekkente amul iraada bëgg, bu amul nammeelu Yàlla du jug mukk di ko wuti, waaye su xasee am namu Yàlla rek yéeneem day commencé nag di commencé di sell di rafet, mu commencé nag léegi lépp lu mu jublooti Yàlla rek la ciy wutate.
Solo xadis bi day daal di feeñ, innamal a'maalu binniyaat, jëf bu nekk dee takku ci yéene. Moo tax jëf la ko peese mooy yéene. Jëf lu nir nir lu xeeb, bu fekkee yéene ji daa màgg, jëf jëf bokk na ci jëf yi gën a màgg. Waaye nee na summal fi'lu, jëf topp ci nag. Ñu ne ko la mooy jëf? Mu ne jëf bu bëggee xam mooy fa huwa batu tariqi kulli saalikin wasmu awwali manzilati kulli qaasidin. Mooy nag léegi soobu waa ji soobu yoonu Yàlla, jëf moom mooy melokaan bi njëkk feeñ ci moom. Li njëkk di aw turam noonu moom mooy al iraadatu boobu noonu nga xam ne mooy murit. Léegi nag mu nee na kooku boo bëggee xam dëgg da ngay delluwaat ci Alxuraan. Su boobu nee na wala tatrudi alladina yad'una rabbahum bil ghadaati wal ashi yuridun wajha. Loolu daa tënk seen melokaan. Yàlla nee na woon yonent bi ca ahlu sufa ne ko gaa yi bu leen dàq mukk, wala tatrudi alladina yad'una rabbahum. Lu tax bu leen dàq? Mooy dañoo am benn melokaan boo xamante nii day jëmmali nekk ci moom, mooy dañu am iraadatu. La koy wane mooy bàyyi nañ àddina ñëw wetti dese Yàlla, am def tawakkulul am doyloo Yàlla, waaye bàyyi nañ yittewoo, bàyyi nañ mboolante, bàyyi nañ lépp. Fuñ foo leen fekk suba ngoon guddee bëccëg tudd Yàlla rek. Yad'una rabbahum bil ghadaati wal ashi. Lu tax? Dañu bëgg Yàlla, yuridun wajha, jëm Yàlla ji lañ bëgg moo tax. Waaye beneen aaya Yàlla, xam nga boobu Yàlla doon wax yonent bu leen dàqati, buñ ñëwatee ci yow dalal ak ñoom, toog la ñoom. Beneen aaya Yàlla ne ko wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bil ghadaati wal ashi yuriduna wajhahu wa la ta'du aynaka anhum turidu zinata al hayati dunya. Gaa yooyu nga xamante ni ñoom Yàlla lañ bëgg, moom la ñu woo suba ngoon guddee bëccëg, seen nammeel yëpp ci Yàlla la jëm. Ngal la waaye bul soppee sa bët ci ñoom, bu ko teg ci meññetum àddina wala poñet ma wala taataaru àddina wala dara, déedéet. Nga gis ne kon gaa yooyu Yàlla dalee na melal ci al iraadatu. Yàlla dellu waxaat yoon saa si yoon saa sam ne ko wala taadu aynaaka anhum turidu zinata al xayaati dunia. Cheikh Abdou Khadre Jilaani nee na fa baana bi dalika anna xaqiqata iradatu wajhillahi fa xasbu duna zinati al xayaati dunia wal axira. Nee na dëgg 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 na mel mooy ni kii xolam bu ko làmbee du ci daj lu du bëgg Yàlla, du ci fekk poñetum àddina, du ci fekk poñetum alaxira, du ci fekk poñetum àddina, waaye du ci fekk bëgg it ab yool ci alaxira, taarub alaxira. Léegi nag waa ji bu fekkente lii dëggu na ci xolam, ko lu ñu tuddee kooku mooy al iraadatu. Léegi nag bu avancé benn jéego pour dox jëm ci Yàlla, ñu tuddee ko nag léegi murit. Kon mbokk yi, nañu xool natt suñu bopp ci lii ñu wax nii. Su fekkente nekk na ci ñun fa yaa habada, su fekkente nekk ci ñun fa hayhaata. Moo tax sëñ bay caxatee waxoon na ne murit dëgg yombul la yombay nga wax ne man ab murit laa te doo ab.